Dikkati naa. Tabaski ren jii de mooy tabaski goo xam ne moo nar a doggali góorgóorlu fa Yàllaahu. Tribune yéen kaay naan tabaski goo xam ne andi na xel mu lënt ci góorgóorlu diggante xar mi lan war a lekk ak yére yi nga xam ne tout tànk yi moom la ñuy sol. Yéen kaay bi dee média bi naan góorgóorloo nar a sonn ren wala waxtu woo xam ne nag moom njëgum xar mi cher na ba maar day taali, la mu war a àndal mu soos ko capp ko gën a cher lépp. Le Regard yéen kaay naan kon tabaski boo xam ne mi ngi am ci contexte bu metti waay ci réewum Sénégal, poos ci fëq na, xaalis amul, ñu ne déeta waay ñu daal di tabaski cib xaajaloo. Yéene kaay bi ne ma bul dem, ma ne la tabaski boo xam ne politique laal na ko, yàqu ko yaxee, xol yi àndul, xel yi àndul, ñuy tuñ tuñal ay nit ci réew moo xam ne ay góor la ñu defuñu dara, di salfaañe seen ak ak seeni yelleef, merloo ay nit, yëngal xol yeeg dënn yi. Tabaski ren ji, yéene kaay bi ne ma Sénégal dootu ko fàtte mukk mukk mukk, ci xol yoo xam ne ñu ngi julli waaye metti na, ci dënn yoo xam ne ñoo ngi fas yéene julli waaye ñàkk nañ, xar daal di cher lool, la mu war a àndal ne ko danduma. Ñu ne déeta waaye bari na ci gox goxaan yoo xam ne ñu ngi fii ci Ndakaaru, ma ne la ndox toquk ndox amuñu ko, ña nga yenu ay paan di root ci naaj boo xam ne tàng na jër, ci coono goo xam ne soxna yaa ngi koy dund ci warum ndox maar day taali, booleeg xol yu tàng ci ñu ëpp ci soxna soo xam ne seeni doom ci boppam ñi ngi ci biir kaso bi, bu fa seen doom nekkul seeni borom kër nekk na fa. Réew mi ko dajee naan Ousmane Sonko de ma nga naan ay gaayam, ma ne la tabaski leen ci jàmm. Le Point yéene kaay naan man tabaski bi daal gën saar bu Abdoulahad Sall moo cay def lu am solo ci njaayum xar mi nga xam ne tax na ñu bëri daal di seddu. Tribune yéen a kaay ne ko déet, du ñëpp de, ren jii daal métti na ba jéggi dayoo. Ma ne la réew mi ñu ngi dund jaxan na ma goo xam ni maar day taali, te tabaski gii moo nar a faagaagal góorgóorlu fa Yàllaahu. Ñu ne déeta waay Sall ngaari lam tooro buur gede ne damay ndéwénal gaa yi daal, ne leen aljuma du ngeen liggéey te daa ngeen fayeeku. L'Observateur naan kon ab ndéwénal la président Macky Sall daal di sédde askan wi. Ousmane Sonko daal di leen di waar naan askan wi tabaski leen ci jàmm, ndax tabaski dafa warteelu sell la, waaye bu nu tabaskee ba nuppi danaa woon président Macky Sall naan la ak naka la. Lii ko dajee naan man Ousmane Sonko ma ngay wax di dalal xelu nag ay militant ci moom. Walf ko dajee naan man Ousmane Sonko kay daf leen xamal ne seen xel dal, yéen daal tabaski leen ci jàmm, buñ tabaskee ba nuppi ma wan leen yoon wan yi jaar ngir faagaagal président Macky Sall. Yéen kaay bu Walf Fadjri bi naan man ca troisième mandat, waaye tam ci jàpp yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp doomu aadama yi di sénégalais. Moom Aïssata Tall Sall moo demoon ca parlement européen ba ngir fas fa yéene setal président Macky Sall wecc wecc, waaye ca parlement boobee lan waase Sénégal ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan kon kaay maa mën maa ëpp doole. Pavel Fischer nekkoon candidat ci présidentielle bu Tchèque ba dafa xam le ni président Macky Sall mënta am ñetteeli mandat ci réew mi. Waa F24 naan bu ko bëggee sunu kanam lay daal di taxaw, du dialogue national na ba mu neex ko moom président Macky Sall, mu xëy suba naan ñii ñooy bokk, ñii duñ bokk, te Sall nag fas yéene bokk moom. F24 naan kon ñoo lay baara yow Sall ngaari kay, fii moom mandat doo ko fi sampete doo bokk. Père Idrissa Diop ci Direct News naan crise bi am ci réew mi mën ngeen ko ji ñëpp am des président Macky Sall, te ñaaw na lool ci ay acteurs politiques ñu taxaw naan président Macky Sall bàyyil faat ay sénégalais mel ni moo leen di faat. Le Soleil yéen kaay naan Sall daal boobu ma ngay dajale rek lu ëpp junniy milliards andi na ko ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan ko déet, junniy milliards yi ak téeméeri milliards yi ak 700 ak yeneen yu ñuy lim fan la feeñ ci góorgóorloog Sénégal? Tey la Sénégal gën a métti, tey la sénégalais yi gën a xiif, ndax ñi ngi wàññi lu toll ci 1 million boo xam ne lekkuñu naanuñu. Tey la Sénégal am jafe-jafey ndox ci réew mi, capital bi ma ni la ay fan a ngi nii amuñu tokk ndox gunu root. Tey la Sénégal gën a ndóol, tey la la ñuy jëndee gën a cher ci réew mi, tey la la ñuy sol gën a manqué, gën a cher ci réew mi, tey la góorgóorlu gën a yëg ñàkk ci réewum Sénégal, tey la soxna yi gën a yëg ñàkk ak marché bu naqari ci réew mi. Xaalis boobee ñu ne dafa dugg ci réew mi, fan la ko góorgóorlu yëg? Tribune naan yëgu ko fenn de, bu ñu waxalee Yàlla rek góorgóorlu yëgu ko fenn, ndax Sénégal ku ne metti wul laa ne la da ngay nelaw yeewoo goo. Réew mi day daanaka jaxan na ma la ci mettit, ci coono yoo xam ne askan waa ngi koy dund, ci jafe-jafe yu métti yoo xam ne askan waa ngi koy dund, lekkuñu ba suur, naanuñu ba màndi, rax ci dolli coono àddina dab leen, fitna daal di nekk ci réew mi. Sénégal mel ni ndumbelaan néew fi doole dib tooñ, xaajaloo am ci réew mi ndax wàllu politique. L'Observateur naan kon dangaa demul ba Linguère, waa ji dafa bëggoon amal ab réunion Pastef, magam bi ne ko ndaje bi du am ci kër gi, mu daal di damm ancham. Ña nga xam ne ñooy ñibbi sigi coor ñu ngi dund jaxan na ma ci réew mi, ndax fépp fu yoon ñu baare ko, rax ci dolli ba toog dem dikk dematu fa. Fi mu ne ñi war a tabaski ji ñi ngi dund jaxan na ma seen biir réew moo xam ni maar day taali. Docteur Bakary Samb ci yéene kaay bi naan nan dem rek, réewum Sénégal day ñi ngi woo violence di woo fitna loo xam ne mosuñu ko xamee sénégalais yi. Fi mu ne nag sénégalais amul fitna, jeex na ci réew mi, ndax def nañ ko ci dënn yi te nañ waxante dëgg. Docteur Bakary Samb ne am na lu doon nelaw ci réew mi muy dal, yee nañ ko, ña nga jëmee réew mi foo xam ne attention, Sénégal dong moo ci mën a génne boppam, ndax bu loru amee sénégalais yi ñoo ciy loru. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Européen bi ci mbiri Ousmane Sonko ak itam tolluwaay réew mi. Muy ab déclaration boo xamante ni nag daal dina tax ba député yi daal di wane seen njàqare ci lëndëm gi nga xamante ni bokkaatuk président Macky Sall ci élection présidentielle yii di ñëw daal dina ko lëndëm ñeel troisième mandat boobu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci Pavel Fischer, jàpp sénateur, ni njiitu réew mi waxul ba léegi dara lu leer, waaye nag li leer mooy mënul def ab troisième mandat. Moom mi fi nekkoon candidat ci présidentielle tchèque daal dina jàpp ni pataaraluk président Macky Sall jaxase na xel yi, te lu ci ëpp itam dina indi ay réero ci diggante askan wi, waral muy sàkku ci njiitu réew mi mu daal di nag wax wax ju leer jëmale ko ci question boobu. Moom sénateur bi, donte ni rafetlu na démocratie bu Sénégal, nga xam ne moom jàpp na ni ab démocratie bu yaatu la, daal dina itam ñaawlu ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw te politique dong daal di ko sos fii ci biir réew mi, waaye itam dal gi ñuy dal yenn saay ci kaw taskatu xibaar yi.
Moo fay coowal troisième candidature bi, situation politique bu Sénégal dafa mel ni mu ngi gën di intéressé opinion internationale bi.
Yàgg na intéressé communauté internationale bi. D'abord peut-être lii xëy na dafa ñëw doole ko ci coow loo xam ne moo taxoon sax ba Macky Sall falu, muy coowal troisième mandat bu maître Abdoulaye Wade. À l'époque également nii la demee woon, parce que ñu ngi fàttaliku ne waa sous-région bi, notamment waa CEDEAO, yónnee woon nañ fi ay médiateurs ku ci mel ni Olusegun Obasanjo, président bu Nigéria ba woon, yónnee fi ay ndaw pour xool nan la ñuy def ba tension bi Sénégal mën a wàcc, ba justement classe politique bi également mën a juboo, parce que boobu fantasiro bi diggante Abdoulaye Wade ak opposition bi boobu tamit dafa métti woon, dafa tàngoon ba ñu xalaat ne Sénégal mën na dugg ci guuta goo xam ne xamewuñ ko te comme yéenewuñu ñu dugg ci guuta googee. Looloo taxoon mu am ñu fi ñëwoon di dox ay jéego diggante acteurs yi, rencontrer également la société civile. Condition yooyu ak situation boobu la ñu xaw a toll tey jii nii, parce que li waral événement yi nga xam ne am na fii nii yëpp, lenn li nañ ko wax nangu ko mooy ne ba léegi président Macky Sall mi ngi taxaw ci tànku leeralul ndax day bokk wala du bokk, alors que dafa am ñu taxaw lu ci mel ni opposition, waa F24, waa Yewwi Askan Wi ak ñeneen, taxaw ci ne waruta mën a présenté wu, ñëpp war nañu présenté, sénégalais bu mu neex nga teg sa candidature ba mu des Macky Sall. Donc coow loole ak tension boobee forcément day intéressé communauté internationale bi, day intéressé ñi nga xam ne ñooy ay partenaires u Sénégal, ku ci nekk ak peut-être domaine ba nga féete, ku ci nekk également ak domaine ba nga yëngu. Parce que bu ñu xoolee commission des affaires étrangères bu Union européenne, réew yu mel ni France am na ci influence, te xam nañu diggante France ak Sénégal. Réew yu mel ni Espagne am nañ ci influence, ba ci Allemagne am nañ ci influence. Donc forcément li xew Sénégal da leen di intéressé, da leen di intéressé ba ñoom dañuy toog di ko waxtaane. Dégg nga fi ne Emmanuel Macron xëy na wax na ci ak Macky Sall. Dégg nga ne États-Unis seen chef département, ni ñu koy tuddee ci genre ministre affaires étrangères, wax na ci ak Macky Sall. Barack Obama sax dégg nañ ko ci ne am na lu mu ci wax, et cetera, et cetera. Donc situation Sénégal dafay intéressé ñëpp, parce que justement conditions yi ñu toll da koy laaj. Et fàttaliku am récemment, surtout daaw, Macky Sall moo nekkoon président de l'Union africaine. Donc yóbbu na diplomatie Sénégal foo xam ne nit ñi mënatuñoo tànkamlu coow li am Sénégal. D'autant plus que Macky Sall moomee dugal na loxoom, dugal na làmmiñam, dugal na dooleem, dugal na pas-pasam ci luy indi jàmm diggante Russie ak Ukraine. Te gis nga guerre boobee ni mu impacté àddina bi yëpp. Donc moom en tant que président de l'Union africaine, président bu Sénégal, mu dox ci ay jéego, jéemoon ci bokk ay jéego, forcément dañ koy bàyyee xel. Moom moo fi nekk, ndax dina fi jóge ou pas, si question la boo xam ne day intéresser l'international. Temps yee également yëkkatiwaat na tànkam bokk ci médiation africaine boo xam ne également fondation Brazzaville moom moo leen yebal, ne leen dem leen ngeen wax ak Russie ak Ukraine bu dee mën nañu bàyyi guerre bi. Jéem nañ ca lañ ca jéem. Kon forcément également tant que Sénégal mi ngi dugal loxoom ci diplomatie géopolitique mondiale, kon lu xew Sénégal également dafay intéressé tubaab yi. Man nag dama yàgg contre ne pourquoi également ñuy bàyyi xëy na tubaab yi di am yenn regard yi ci ñun, mais dem nañu ba mënatuñ ko bañ, parce que justement Sénégal dafa toll foo xam ne ci biir àdduna bi nit ñi forcément dañ koy bàyyi xel.
Mu ngoog, vidéo la bu nga xam ne gis nañu ko ci réseaux sociaux, mu di benn takkader bu nga xam ne mu ngay ñaawlu jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, ñoom takkader yi, si seen wàllum liggéey, carburant ba ñu war a jot ba noppi it dund gi. Loolu yëpp daanaka moom jot na ko ñaawlu. Mu di réaction bu police nationale bu nga xam ne ñoom it jot nañu génne tontu ci ab bataaxal bu bureau des relations publiques mu nga xam ne mu ngay dëggal ne agent bu police la bu nekk en service commissariat central bu Tambacounda. Waaye nag moom daanaka doxalinam ak nag nañu jàppee ne kon teguwul ci yoon moo sabab ñu fës ne ko woon teg ay daan. Looloo sabab nag ñu ne fu mu nekk nii moom ci boppam ñu ngi koy wër, ndax nag daanaka na mu doxalee des na yëngal, te daan yooyu mu ngi woon ci ab ndoddam. Police nag nee nañu fu mu nekk nii dañu ko considéré ni ab déserteur, te xam nañu ni soo moytuwul bu ñu ko tegee loxo du yomb ci moom daal, te dañ ko yóbbu tribunal militaire yi nga xam ne daanaka fa la ñuy tegee ay daan ña nga xam ne ñooy doxale nu nu mel. Mamadou Fofana, ba njàngaan ngay def ci génn wala vidéo ba nga xam ne takk der daal na koy def?
Man de, li ci li ëpp lu mu wax dañ koy dund. Policiers yi dañoo am problème moyen. Loolu umpul kenn.